Man ay saaga moom, bu ko mag di def, bu ko xale defee sax duma ko tontu, waxuma la ak mag. Je passe époque boobu.
Non, saagawuma la.
May ma rek ma ñëw.
Wax léegi nii buy waxaat léegi des mensonges en direct ma daggaat.
Loolu mooy dëgg. C'est la vérité, gars. Waaw, mais d'accord, mais on s'écoute quand même. Mënuñu def émission bi benn nit téye ko pendant toute l'émission, tout le monde est là.
Waaw, non, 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 c'est pas à toi, c'est pas à toi, c'est pas à toi c'est pas à toi de me dire que déglu rek ma wax la bi may njëkk.
Nañ waxante dëgg. Waaw, mais dañ waxante. Waaw, mais non, mais dama ne DER laa waxal.
Na loo xam ni boo ko waxee daf laa leer ni xam nga ni man duma la tontu ci loolu. Man ay saaga moom, bu ko mag di def, bu ko xale defee sax duma ko tontu, waxuma la ak mag. Je passe époque boobu.
Non, saagawuma la.
May ma rek ma ñëw. Man nee naa la lii nga génne wax ko yëpp ba dal ci Ousmane Sonko yëpp baax na.
Saagawuma la.
Loolu lépp baax na.
Saagawuma la de. Yaa ñëw pour m'attaquer.
Ñun
Waaw, mais Badara, il faut ñu dégloonte aussi, les gars.
Waaw, non, sànq déglu ma na ma non non déglu non non non, sànq bi may dagg bi may dagg bi may dagg le début da nga ko ne woon mu déglu.
Waaw, mais d'accord, non, mais Badara, non, mais DER, mënuñu def benn émission entre deux personnes. On est tous là aussi. Non, dëggantaan. Waaw, non, Badara, non, dama ne boo leen pare aussi ñun dañuy wax.
Dagg na ma.
Comme kii émission bi mënul jox parole bi keneen.
Buuba, waa kon ngeen wax
On peut pas essayer rester là à être des spectateurs.
kon buuba, kon nag buuba, kon nag buuba, kon nga wax moom man moom laay waxal.
Ñun ci émission bi lañ bokk. Waaw, mais non, d'accord, mais non, mais quand même mënuñu toog fii seetaan leen am Ndiaye indi Diop.
Kon xola, kon nga wax man moom laay waxal.
Ah, quand même, les gars, il faut qu'on s'écoute aussi.
Kan moo commencé dagg kan?
Waaw, mais d'accord, mais ça fait une heure de temps qu'on est là.
Waaw, mais da nga ko waroon wax kon.
Waaw, mais non, ñëpp laa koy wax. Dama ne moom laa ko njëkk a wax.
Kon non, mais non, attends, dama ni ba may dagg,
Dama ne dañ leen dégg émission bi, y a sept personnes qui sont là.
ba may dagg, buuba, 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 ba may dagg, buuba, buuba, ba may dagg, yow dani la yow, waa déglu ma wax la.
Il faut que ñuy dégloonte quand même, les gars. Mais sinon on vous laisse faire l'émission yéen képp. Non, non, waxu non, non, Badara, non, nañ leen dégloonte, les gars, ñu avancé.
Yow dani la dégluwuma ko, dégluwuma. Ah, mais attends, yow yaa may déglu.
Waaw, mais Badara, il faut, mais da nga non waxu, dama ne yow déglu ma wax la. Yow ak ñun ñëpp ay nawle lañu.
Waa kay.
Ku wax boo paree na nga bàyyi sa morom mu wax.
Pourquoi? Mais pourquoi?
Looloy dëgg.
Mais buuba, pourquoi bi may dagg nee woo ko bu ko dagg?
Mais c'est la vérité, gars. Non, waxuma moo de, yéen ñaar ñëpp laa wax. Dama ne émission bi munul nekk ci ñaari nit.
Non, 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 da nga ni Badara, non, da nga ni Badara, da nga ni Badara déglu ko.
Ñun ñëpp ay nawle lañ. Ku nekk boo waxee ba daaneel na nga may sa morom mu wax. Loolu kenn mënu ko dindi.
S'il dit buy wax des mensonges en direct ma dagg.
Badara, non, non, mani ku nekk boo waxee ba daaneel na nga may sa morom respect mu wax.
Buy wax léegi nii, buy waxaat léegi des mensonges en direct ma daggaat.
Loolu mooy dëgg. C'est la vérité, gars. Waaw, mais d'accord, mais on s'écoute quand même. Mënuñu def émission bi benn nit téye ko pendant toute l'émission, tout le monde est là.
Waaw, non, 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 c'est pas à toi, c'est pas à toi, c'est pas à toi, c'est pas à toi de me dire que déglu rek ma wax la.
Nañ waxante dëgg. Waaw, mais dañ waxante. Waaw, mais non, mais dama ne DER laa waxal.
Bi may njëkk a dagg.
Je ne Badara, waxuma la, dama ne DER mënuñu toog fii nekk sept personnes, émission bi tourner autour de deux personnes, duñ ko nangu.
Ah, ok, waaw, ok, kon na leer. Kon waxal ak deer, kon waxal ak deer,
Voilà, mais quand même, c'est la vérité. Il faut que ku nekk jël kàddu wax aussi, c'est la vérité.
kon waxal ak deer.
Na on se respecte. Ku nekk na wax li mu xalaat, mais ku ne na may sa morom mu wax. Looloy dëgg.
Ñun suñu wax ji, ñun comprendre ñu woon lii, parce que ñun nit suñu déggin mooy lii mën naa bàyyi yàlla. Ku jógoon ni politique ma tax a jóg, Amadou nee na dañ na. Waaw, suñu wax ji amoon na solo wala amu ko quand même?
Nekk ci woon sax nag. Nekk ci woon.
Non, ayant exclusivement une motivation politique, loolu proposé wuñ ko woon.
Waaw. Waaw. Ankay.
Waaw, loolu laa ni nee nga ma dañ na.
Mais tekkiwul li ngay wax.
Waaw, non, xam nga Amadou, déggoo ma de, xam nga da ngeen koo bind ma am ci.
Xam naa li nga wax. Damaa xam ni yow yaa comprendre wul woon loolu moo tax ñu dellu si ci.
Mais Amadou, bi nga comprendre ni comprendre ma, da nga koo dindi.
Mais loolu la loi di jariñ.
Waa kañ moo tax ma ni la wax kon wax ji am na njariñ.
Mais ba ngay wax xamoo woon moom. Sincèrement da ngaa juumoon.
Waaw, non, Amadou, déglu, Amadou, déglu ma wax la.
Da ngaa juumoon.
Bi ma ñëwee ma ni man ayant une motivation exclusivement politique, man lii laa ci dégg.
Politique. Waaw. Xam nga boo bëggee waa dem
Waa déglu ma wax la. Bi ma ci déggee dara, yow Amadou nga ne li ci Badara dégg de du loolu laa ci jublu, waaye faase naa ko.
pour leeral, voilà.
Waa kon sama wax ji am na solo parce que daje nañ. Tu es un député du peuple, non? Tu n'es pas un député de Pastef.
Non. Bien sûr.
Tu me représentes man aussi.
Bien sûr.
Bi ma déggee man ak samay moroom ñu wax ci biir, jàpp nga ni ñun dañu am incompréhension, loolu nga jàpp yow. Man jàpp naa ni loolu la doon wax, mais pour ñu daje dindi nga ko.
Waaw. Dindi nañ ko.
Ah waaw, mais kon suñu wax ji am na njariñ wala amul njariñ?
Waaw, wax ji am na njariñ, mais dama la ba même wax joo juum sax, maanaam même juum am na njariñ.
Waa kañ loolu laa ni ah c'est ça, c'est Amadou non, mën na doon boo ñëwee ci man, ma ne la mbind moo juum parce que li tax mu dañ.
Juum am na njariñ.
Mais xam nga lu am solo, dañoo mujj daje. Mooy ba ma waxee la ma comprendre man, nga wax yow ni lii laa déggoon, da nga ni waa nañ ko faase.
Xam nga ñun dañ ni daa ñuul, nga ni daa lëndëm. Maanaam ñu xam ni comprendre oo, ñu ut terme boo comprendre.
Waa léegi Amadou, moo tax nag Amadou léegi ñu daje. Xam nga daa ñuul ak daa lëndëm mooy mi ngi fulu. Nga ni ma pour ñu daje dindi naa ko. Wax ja am na njëriñ. Man de lii rek laa, lii laa bëgg mu leer parce que l'émission de la semaine passée, Tout a tourné autour de ayant exclusivement une motivation politique.
Waaw.
Moi, je suis pas juriste comme Amadou Ba, mais loolu c'est simple, très simple à comprendre. Bi ma defee man l'interprétation bi ma ci am, ñeneen nit ci Sénégal def ko. Amadou Ba mi moom loi mi proposé loi bi nee na moom lii bu naree indi jiixi jaaxa, maanaam comprendre leen ma te man lii laa ciy wax, dañ na sunu wax ja am na njëriñ. Émission bi ñu fi defoon semaine passée, mais nekkuñu woon kon di wax rek di sànni. Loolu mooy démocratie, loolu mooy la beauté ak charme démocratie.
Waaye baax na ci bala ngaa wax aussi ngay laajte di leer.
Si tout le monde, Amadou, même quand on parle ici, waxuma yow, mais on interpelle même directement le président de la République parce que Parce que fi nga toog nekk sa kër, même nekkoo ci plateau bi, mais yaa ngi ñu doon dégg.
Loolu amul problème.
Yaa ngi dégg keneen, dégg ñu dégg keneen moo tax Amadou, mais nga faase.
Déedéet.
Ah non, mais attends, da nga ni comprendre wuñ la. Affaire bi dañ na wala dañul, Amadou?
Lëndëm gi da ngay xam ndax ci fi terme bi la jóge wala ci sa ñàkk a comprendre.
Waa Amadou, xam nga xam nga
Yow yaa comprendre yóbbaale ñu bëri ci ñàkk a comprendre.
Amadou, Amadou, léegi man maa comprendre wul, Sénégal comprendre wul nga bëgg a wax.
C'est ça le problème. Déedéet, pas Sénégal.
Waaw non.
Dama ni la yow nga yóbbaale ñu bëri.
Da nga ni yóbbaale ñu bari. Waaw, baal ma. Waaw, baal ma.
Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Tey Badara Gadiaga lañ leen indiloon ak Amadou Ba ak waa Jàkkaarloo. Boo leen seetaanee vidéo bu pare, maa leen di ñaan ngeen di abonné, di like, di partage vidéo. Tey moom sama xol dafa neexul quoi. Man su may seetaan Badara Gadiaga muy wax lu ko neex, sama xol bi day naxari quoi, te duma si mën dara. Même seetaan naa Jàkkaarloo démb ko, am na foo xam ne dafay saaga Amadou Ba, di saaga Ousmane Sonko. Ndeysaan Amadou Ba ak yar bi quoi, mu ne yow li ngay saaga nii yëpp man du ma la si topp quoi. Mu ne du genre nit boo xam ne day topp genre débat yooyu noonu quoi. Mu nekk réponse bu ma neex, mais bi ma gënoon neex mooy mu jóg dugal ko ku gars yi ñoo jàpp. Réponse boobu moo ma gënoon a neex quoi. Bu ko defoon beneen affaire lay doon tamit. Mais Amadou Ba moom ku ko xam xam ne dafa am yar ak teggin quoi. Même buy wax da ngay xam ne kii yar lay waxee ak xam-xam. Déglu naa Pape Ndiaye démb mu ne buy déglu Amadou Ba da koy naw quoi, ndax moom xam-xam lay waxee quoi, du waxee xalaatu boppam. Même Amadou Ba wax na ko Badara Gadiaga démb ci plateau bi, nee na ko yow waroo toog di waxee sa xalaat quoi. Badara Gadiaga di wax comme si non. Mais merci Bouba Ndour. Bouba Ndour taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko am na solo trop, ba xaw na faa xuloo ak Badara Gadiaga, ndax reewana bi nga xam ne Badara Gadiaga am na ko démb ci plateau bi. Badara dafa réew, billaahi Badara dafa réew, dafa réew. Xam ngeen lan moo ko métti sama gars yi? Est-ce que seetlu ngeen benn affaire? Biñ jàppee Tahirou Sarr ba léegi Badara Gadiaga dafa jafur quoi. Badara bu njëkk da doon maslaa rek, ñëpp xamoon nañ ne bëggul Sonko, bëggul Diomaye, bëggul waa Pastef quoi, mais daf doon maslaa ak ñoom. Am na yenn wax yoo xam ne daaw koon wax quoi, mais biñ jàppee Tahirou Sarr ba léegi daal la commencé tàkk. Chaque émission jàkkaarloog mu dal ci kaw Sonko, saaga Sonko, saaga waa Pastef, lu bon lu nekk mu yekk ko waa Pastef. Biñ jàppee Tahirou Sarr patron bi ba léegi nii dafa commencé jëfur quoi, ndax gars yi xam nañ dil bi, xam nañ affaire bi muy doxee. Amadou Ba wax na ko, nee na ko yow 2011 2012 nee nga dong doon xeex, foo toog nag di ko ndamoo quoi. Badara Gadiaga fu mu toogoon di ndamoo xeex bi nga xam ne Sénégalais yi génnoon nañ ko xeex ko 2012 2011, fu mu génn di ko ndamoo, gars yi dañ doon taal, am na ay bakkan yu bëri ci rotoon sax. Te instant bii nii da doon défendre loolu noonu, tey mu ñëw di critiquer manifestant 2021 2024 yi, mu ñëw di leen critiquer quoi. Mu ne ñooñu noonu ñi doon manifester quoi mujj bii nii dañ leen war a àtte, te 2012 kenn àttewu leen, mosoo leen dégg Badara Gadiaga ne nañ àtte ñi doon taal 2012 2011. Amadou Ba noonu la ko waxee, mu commencé. Mais Badara Gadiaga moom du ma bëgguma di wax sax ci ay waxam naan lii la wax, ndax chaque jour gars yi vaar ko fi. Wax jooju noonu sax gis naa gars yi di ko vaar. Fu mu toog di ndamoo manifestation 2011 yi ak taalu 2011, fu mu toog naan damaa yàgg xeex, ku ma xamul laaj ma ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon di xeex, ay ñoom mënal taal affaire yooyu noonu. Loolu la yàgg ndamoo quoi moom Badara Gadiaga. Tey jii nii mu ñëw naan da koy critiquer, ndax ñi nga xam ne ñoom la gën a bañ ci àddunaam ñoom ñoo toog ci pouvoir bi instant bii nii, ñoom ñoo doon manifester 2021 2024.
Badara Gadiaga dal ci gàttal quoi, moom dafa xamadi, dafa réew quoi, mag bu réew la. Man genre xaw ma sax kan laa ko war a booleel ci waa Pastef yi quoi, mu defaral ko affaire ci plateau yi. Ndax Amadou Ba moom wax dëgg fa la, Amadou Ba dafa yaru quoi, yar bi daf ko ëpp doole trop. Amadou Ba warul toog ak ku mel ni Badara quoi, ndax Badara da koy saaga ci plateau yi di ko xas, te Amadou Ba du réagir, du def dara ndax yaram. Man koo xam ne moo gën a raakaaju Pastef laa yéene Badara quoi, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. Azoura Fall moom dof la quoi, du man mënuma gëm ne Azoura Fall moom Pastef la bokk, ndax moom wérul. Bu ñu amoon keneen koo xam ne dafa xaw a niroo Azoura Fall, koo xam ne moo ngi biir Pastef ci cadre yi, ndax mu mën a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Badara, saa yu saagaa rek, saa yu waxee diw day fen rek mu jóg dugal ko ku. Man loolu laa bëgg quoi, man loolu laa bëgg. Mais genre nit ñooñu noonu amul foofu quoi, amul Pastef. Ñoom daal débat ci xam-xam lañ bëgg quoi, ngay teg ñuy teg, ngay teg ñuy teg, loolu lañ xam quoi. Xamuñu ay saagante ci plateau affaire yooyu noonu. Waaw, noonu la fa demee gars yi. Mais Badara Gadiaga moom ku réew la, ku xamadi la quoi. Xaw ma nag gars yi lan la ñuy xaar ci moom. Waxuma justice nag, waxuma justice, waxuma pour ñu jàpp ko affaire yooyu noonu, ndax kii noxu rek laa ko yéene, yéenewuma ko tëj de, jàpp ko noxu ko en direct ci plateau yi moom laa ko yéene quoi, jàpp dóor ko ay dóor yu metti, gars yi ñëw yi àtte. Loolu kese la, mais du leneen, du jàpp affaire yi. Ku réew dañ koy teg ci yoon quoi, dañ lay yar, mais pas ñu jàpp la. Ku réew dañ laa war a yar. Xam nga man bëggoon naa ñu jàpp Abdou Nguer ay temps, mais temps yi bëggatuma ñu jàpp ko quoi. Nañ ko jàpp noq ko ay noq yu metti, bàyyi ko mu dem ñibbi. Saa yu génnee dal ci gouvernement bi, nañ ko noq ko ay noq yu métti wala ci plateau yi, dóor ko ba mu bëgg a dee, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi quoi. Dana yaru mbaa mu toog tëj gémmiñam. Ñii dañoo réew xamadi quoi. Noonu la fa demee gars yi. Bëgg naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Boo seetaanee vidéo pare, abonné, fekkee abonné ko, fekkee abonné nga, nga like, nga partage vidéo bi. Jàpp si rek, job bi ñoo ko bokk quoi sama gars yi. Jaajëf, ba ci beneen vidéo, bëggee naa leen.